C'est ça, il n'y a pas de problème.
Mbokk yi, ñu ci ndigalul Serigne Mansour ñu jéem a tëj jataay bi, gërëm le ministre ci turu xalifa bi ni mu ko waxee, wax ministre ni ko njabootu xalifa bi yëpp teew nañu ci njiitalal sëñ Mansour Sy Jamil ak Serigne Moustapha Sy Al Amin, ànd kook Serigne Cheikh Omar Sy Jamil, ànd kook Serigne Maam As Sy rakkam bu Seydi Jamil, ànd kook Serigne Habib Sy bu xalifa bi bu sëñ Babacar Mansour, ànd kook Abdoul Hamid Sy, ànd kook Serigne Babacar Sy Cissé, ànd kook Serigne Hadi Sy, ànd kook seen jaam bii di wax di Mouhamadul Habib Sy Mansour, ànd kook président Koskas ak responsable jamaatu Nour as-Sunni bi nga xam ni ñoom ñooy saytu jumaa ji te kenn mënatul dem bàyyi leen gannaaw. Ñu ànd ak waa Koskas ci liggéey bu rafet bi ak comité bi, ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw gërëm la, sant la ci turu xalifa bi ci taxawaay bu rafet bi ak dalal bi ak liggéey bu rafet bi. Waaye itam sant sa gouverneur ci liggéey bi nga xam ni gannaaw Yàlla ma nga dooree di ko sant, muy sunu préfet Hadji Mamadou Gueye, nga xam ni liggéey bi yëpp ci moom la doore, mu yéegal ko ba ci gouverneur, gouverneur rafetal ko ba indi ko ci yow. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, di sant sunu maire, di ko jaale rakkam ji nga xam ni génn na àdduna barki démb, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljanna. Di nuyu sunu jarbaat président conseil départemental, waaye di nuyu chef de service yi fi nekk yëpp. Di la wax ni monsieur le ministre, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci le président de la République ci turu xalif bi, nga santal nu ko, gërëmal nu ko, santal ñu le premier ministre. Di la sant yow itam également ci sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla mission bi Yàlla na ko Yàlla mottali. Di wax ni ñëpp ni leen gàmmu gàngoog na ñëpp ñëw ci jàmm te ànd ak yar ak teggin ak dal ak xam ni fi ñu jëm si, comme ni ñu koy waxee rek, ka fa tëdd ku mat a bàyyi xel la, muy Seydi Hadj Malick ak njabootam. Ki ñu koy defalit muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mat a bàyyi xel la. Di ñaan Yàlla na Yàlla indi ñëpp ci jàmm, diggante bi ak boobu Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sëriñ bi itam Yàlla may ko wér mu mën a teeru ay ganam ci jàmm, moom ak ay rakkam yu tedd ya Seydil Hadj Malick ak sëñ Babacar Abdou. Sëriñ bi waxoon na itam ni buy ñëwee nañ ndokkeel ci turam sunu wayjur wa ca Touba di Cerno Cheikh Muntaka ci màggal gi nga xam ni jóge nañ ci. Di ñaan Yàlla lépp lu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla barkeel ko, yàggal taxawaayam. Di invité waa jàngu bi, di invité Sénégal yépp Tiwaawan, di leen wax ni Tiwaawan Tiwaawanu ñëpp la. Sëriñ bi nee na mi ngi invité ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel. Di itam fàttali rek te it di massawu ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoo loru ci biir mbënd mii nga xam ni taw bii fi ñu nekk. Am na kër yoo xam ni boo fa demee tey sa yaram dafay daw ndax inondation ak fu mu mën a dal ci Sénégal. Sëriñ baa ngi lay massawu, di ñaan Yàlla natt yooyu Yàlla teggil la ko ci jàmm. Tabaarakallahu. Di ñaan itam borom oto yi ñu xam ñu bàyyi xel pneu yi, ndax route yi bu tawee ak usage yenn pneu yi ak ni ñuy dawee ci vitesse yi, nit du lekk lu dul wërsëgam. Mi ngi ñaan rek nit ñi ñu ñëw ak dal, xam ni kenn ku ci nekk bés gàmmu yamul ci benn bés, am na ren, amaat na, amaat na, amaat na, le am na yeneen xéewal yu Yàlla indi, nañ ko bàyyi xel. Bàyyiwaale xel itam commerçant yi, ñu ngi leen di ñaan seen produit yi nga xam ni ñi ngi koy indi ca dëkk ba, ñu bañ a profité rek ci biir nit ñi, nañu bàyyi xel li ñuy jox doomu aadama yi. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñi Ngi ñëw muy daayira yi, togg yi ñuy togg di ko indi Tiwaawan, bu ñu sañoon ñu ñëw ba Tiwaawan door ko faa toggee, ndax dañoo nekk ci jamonoy tàngoor te intoxication dafa yomb. Ñi ngi ñaan rek yéen waa daay, yéen daayira yi, ku ciy togg ñëwal ba Tiwaawan nga soog a togg li ngay togg, mais togg dara fanaanal ko 24 heures indi ko, mën nga koo jiiñ commerçant wala kenn, fekk yow mi ko togg la. Yooyu yëpp ci wàllu sécurité la, te bu ñu sañoon ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Waaw, bu ko defee rek loolu rek lañ ci doon wax, ak it di ñaan waa Tiwaawan yi ak ñi nga xam ni ñi ngi ñëw, mooy réseaux sociaux yi, comme niñ ko waxee woon rek, jël sa téléphone di def sa live, dem ci ruq di fa wane lu la neex wala ngay wax lu la neex, loola du Tiwaawan. Damay wax ni Tiwaawan gàmm gi moom dëgg-dëgg Tiwaawan, waxoon naa ko barki démb, Seydi Hadj Malick ak ñëpp a ko bokk. Ku ñëw sa Tiwaawan jënd fa sa kër, tabax fa, liggéey fa, def lu la neex, gàmmu sa gàmmu, bu la neexee lu la neex nga def ko fa. Waaye nag gàmmu moom dëgg-dëgg, li maam El Hadj Malick waxoon rek, naafila yu doy, jàng alquran, julli ci yonent bi, loolu mooy gàmmu. Waaye lekk lu neex, tëdd fu sedd, sañse sa sañse, def yëfu ndaw kundaa, yooyu moom nañ ko bàyyi gouverneur rek ñi mu àndal. Tabarakallah, macha allah.
Waaw, loolu
Ah, di ñaan Yàlla it, Yàlla nañ Yàlla may zéro accident.
Amiin.
Yàlla bu benn accident am.
Amiin.
Tabaarakallaahu, ñi ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ni itam am na benn itam nouvelle boo xam ni sëriñ bi bëgg na ko. Waxtaan naa ci ak sëñ Moustapha. Ren dafa mel ni dafa xaw a tardé, waaye bëgg nañ ci xalaat incha allahu taala pour affaire kii bi, cérémonie officielle réception bi, ñu jéem a xool. Waaw, mi ngoog, ñu jéem a xool nan la ñuy fexee ba gën koo taxawu, parce que gis nañu ni ci biir bésu gàmmu gi dafay xat torop. Waaye incha allahu taala fii ak déwén dinañ ci waxtaan, xool nan la ñu mën a fexee ba génn ci, soit def ko ci bésu noppalu bi, benn heure boo xam ni du bokk ak culture yi ñu ciy def, culture yi ñu ciy def ak yooyu ak programme yi. Waaw, loolu yëpp ñi ngi ciy xalaat, ñi ngi ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Sëriñ baa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa Sénégal yëpp, di massawu ñëpp, di ñaanal ñi fi jóge, yal na Yàlla xare leen aljanna, ñi feebar yal na Yàlla saafara leen, ñi nekk ci xat-xat yal na Yàlla génn leen ci. Ñi ngi ziar di ndokkeel, ñu jàng fatiha ak salaatul fatiha.
اللهم يا حي يا من الحياة ولا منصوب لغيره بما نسب على نفسه، تعاظم سبحانك أسماء وتنزهت عن المسميات، تعاظمت ذاتك عن المثال والشريك والنظير والصحابة والوزير، فأنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية، فانبسطت الحياة من حياتك، فأنت باقي، فلك البقاء بعد فناء المخلوقين، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات.